Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Xoolal, bu leen ma fontoo de, bu fi kenn tëkkaleeti Viviane Ndour ak Titi. Waaye yéen gis ngeen bañ a Titi yi, lii di mel ne rado. Mais Titi bi, est-ce que dina fóonante? Yow Titi, yow boo dee fóonante, yow boo yow yaa ilaha illallah, yow de sa jëkkër boo ko dee fóon, boo dee koo nii limonade laa wax de, limonade mooy lamiñ bi di dugg ci biir nii ba xëcc ko da ba damay ragal sa bëñ yi seppi waale lamiñ bi toj, dootul waxati ba faw yii bëñ. Mais Titi, sa bëñ yi comme rado, billaahi yaa ngi mel ne xolal ku yor daba. Youssou Ndour yóbbu na la fu ne, xam nga la la desel dem defal la opération yi bañ nga buddi sa bëñ yi. Viviane Ndour, gisoo ko ni mu amee classe, sañse di reetaan, bëñ yi weex tal ba pare. Nag kaay mu wax leen benn affaire: avant muy ñëw Italie, Suisse la dem, Genève da koo toj. Xoolal foofu doon tëgge, ay tubaab rek a fa nekk. Pour wane la Viviane du sa morom, ay tubaab rek. Barki Serigne Babacar Sy, ki organise affaire bi rek moo fay nit ku ñuul. Billahi wallahi wa taalaay. Mais yow Viviane Ndour du sa morom, waaye sa bëñ yii non. Titi nag, Titi nag, lii moom rafetul moom. Yii bëñ, yow bul di ree, yow da nga war di muuñ. Bu gaa yi def yow waroo def, yow nii nga war def. Yow waroo di muuñ Titi, waroo di reetaan say bëñ di génn. Yow kenn xamul ay fourchette gat yore, kenn xamul daba, kenn xamul rato. Lii ahoos billahi mina seytaane rajim, pëlaw law pës. Non, Viviane nag yaa fi.